Est-ce que ñan ñoo leen koy délivrer? Est-ce que bu ngeen demee ci benn dëkk dafa am ministère de la santé wala mu am ay ñoo xamante ni ak li nga xamante ni moom lañ leen di jox diplôme boobu dafa nekk loo xamante ni da ngeen koy jàng wala xam-xam la boo xam ni c'est inné?
Waaw, mooy ministre de la santé moo yoroon maanaam yëf yooyu. Kuñ naan Omar Sy moo fa nekkoon, teg fa benn directeur bu ñuy wax Boubacar Silla ak Samba Sow. Léegi mooy li gar mi wax noonu lañ la koy defee. C'est-à-dire Gambie boo demee ñetti nit di daje sa kër rek, suba nga gis L200 bi ñëw taxaw. Bu L200 bi ñëw taxaw moom dañ lay jël yóbbu, parce que moom da lay wax ni du la bàyyi ci dëkkam ngay rey ay doomi dëkkam. Moo tax automatiquement L200 bi day ñëw taxaw jël la yóbbu. Léegi L200 bi fa mu lay yóbbu nag, yow li nga ni loolu ngay faj, comme genre examen la rek. Li nga ni loolu ngay faj, par exemple ñu tegal la garab bi xamoo ko, kon déjà yoo xam nga ni admet goo. Wala boog par exemple moom xam nga Yaya moom ku ne xam ne faj rek moo ko moom dafa mës a wax ni moom dafa gëm ni li garabu olof di faj garabu tubaab du ko faj. Publiquement la ko wax. Boo xoolee lu ci ëpp moom moo daan wàcc ci terrain bi di fajal boppam. Moom Yaya Jammeh da nga daan gis feebar yu bëri da daan ñëw di wis ndox ak da nga gis feebar yu bëri da daan ñëw di tànk ndox di la jox ngay naan.
Moom daa bëri woon fit.
Justement da nga gis yooyu ñooñu automatiquement dañ doon wér. Moo tax dëkkam gis nga tey moo wax la ci benn bis dafa am dëkk ci côté dëkkam benn côté pap dafa jige woon dex, oto bu fa mus a jaar day am luy xëcc oto bi ba ci biir dex bi. Moom en personne moo jël ay sëriñam fanaan fa xëy mu bu kenn tuur ndox fii bu fi kenn tux. Gis nga ko fa njëkk a tuur ndox dafa faatu. Ko fa njëkk a tux dafa faatu. Te tali bi jàll na defar na ko. Pour nga xam te ñun bu doon ñu ne duñ def loolu de. C'est-à-dire dafa am loo xam ne ñun ak ñoom ñoo dëkk, mënuñoo dem bàyyi leen, ñoom mënuñoo dem bàyyi.
Affaire bi garaaw na de.
Di la jox sa
Doo xam sax, doo xam sax.
Li nga wax léegi dafa am solo. Am na la nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala ay mbindeef lañ. Moo leen sàkk sàkkuñu. Ñoom dañ ñuy gis, ñun duñ leen gis.
Dëgg la.
Waaw, li may faral di wax rek si feebar bi, xam nga moytu loo dul gis moom day xaw a jafe.
Dëgg la.
Léegi nag kon ñun ak yi nga xamante ni moom nga expliqué naka lañ mën a def ba yooyu yu bëri ñu mën si mucc nag, te la nga xamante ni itam musiba la bu nar a jóge si ñoom ñëw si ñun itam.
Ci jinne yi.
Am lu ñu ko fànqal, waaw, muy jinne yi, ndax ñoo ma dëkk te yow doo leen gis te da nga leen war a moytu. Léegi lan mooy solution bi?
Ñoom ñi leen ñoom ñiy gis jinne yi luy solution?
Waaw, ñoom ñiy gis jinne yi.
Waxtaanu ñoog jinne yi.
Waaw.
Ah, man de damaa waaru.
Xam nga li nga laaj noonu oustaz, wax bu am solo.
Jërëjëf.
La sëñ Sambay daan nettali, daan wax naan yàlla nañ yàlla musal ci pexem jinne ju jug ngir lor la. Moom sëñ Sam da daan ñaan loolu. Sëñ Fallou dégg naa daan na wax naan daan na woo Maxtaar Jinne mu ñëw, mun ko Maxtaar Jinne, mu ni ko Mbàkke, mun ko lu jinne yi wax tey. Dégg nga gar mi? Pour nga xam comme li oustaz wax noonu. Xam nga li nga xam ni yaa ngi dëkk ak moom. Mu mën a ñëw ba jige la te doo ko gis. Mu nga mën a toog mu toog te doo ko gis. Mu mën a ñëw fekk la nga toog mu solu la te doo ko gis. Mais ñun suñu problème du loolu de oustaz. Ñun alquran bii nga xam ni tey mu fi moo fi nekk. Da nga gis ku koy jàng sax te gëmu ko.
Te gëmu ko. Waaw, yàlla day bi mu wax dana woon maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.
Justement.
Waaw, ñi ko gëm daal lay jëriñ.
Dégg nga léegi nag yow buñ la joxoon tey muslu ay nga koy def naan ah mën naa génne dajeeg lii de wala mën naa def lii de. Xoolal tey mag ñi bopp lu mu daan métti métti Mamadou Mbaye, buñ ko moccee mu sedd guy.
Dëgg la. Waaw, mocc.
Te xoolal juróom-ñaari faatiha lañ ko daan mocc.
Te doo naan ñokket.
Waaw. Xam dégg nga wax bi de, juróom-ñaari faatiha. Te pourtant yow mën nga tiim nit moccal ko du bàyyi. Xam nga lu tax? Ba nga koy def gëmoo ni sax dina sedd. Nu muy sedde? Sunu problème lii la.
Ngëm.
Am na luy xew ci réew mi. Ñàkk a gëm li ñu doon rek moo ñu ko yóbbu.
Mais ñàkk gëm gi itam arnaque yu bëri yee ko waral, ndax yenn saa yi nga gis ñu ne la boole maak Serigne diw, kooku dem fa te du am résultat bu baax. Léegi nga dégg ci xalaas yeeg émission fait divers yi, demoon naa ci Serigne diw, nee na day faj lii, non seulement laaj na ma xaalis bu bëri, mais après faju ko.
Waaw, kooku nag Baye Cheikh danaa ci may tuuti.
Waaw.
Dafa am lu ñu naan coxeur.
Te léegi Sénégal daa bëri ay xaas. Man gis naa ay cinq xaas xaw ma si.
Coxeur Baye Cheikh am na fu ne. Coxeur mooy mu mel ne ngay wut néegu lu yaas.
Waa léegi ñun civil yi fu ñu jëm
kon? Fu ñu jëm mbay, loolu nag moom moo toj réew mi.
Waaw, te li Pape nettali nii. Xam nga li mu wax nii lu am la.
Waa ñun fu ñu jëm?
Ah Mamadou Mbaye, ji nga li Pape wax nii lu am la. Waaye Pape, il faut nga xam ni tey xoola sëriñ bu toog lu mat addunay nit ñëw fa.
Waaw.
Pape, jàppal ni bu fajee 50 posé ci ñaari ne ko jërëjëf. Xam nga damay wax ni am na luy dal hôpital bu daloon ñun sëriñ si xam ni fu ñu jëm de. Mosoo dégg kër sëriñ bu nit faatu.
Bu fa faatoon dootu ko tollanti. Hôpital ñaata fay dee par bis? Te pourtant ñu dañuy indil koo xam ne yow da ngay tiit sax bu ñu koy wàccee. Mais toujours li nga gëm rek, suñu borom da lay suturaal ba day jàll. Mais kër sëriñ bu nit faatu woon laa la wax de, foofu la ñuy fekk sëriñ ba jël yóbbu. Sëriñ ñaata nit lay faj te du feeñ? Mais kenn lay faj rek, kenn lay faj de, wala kooku dem fa fa son gisu ko, Aïcha dem ca. Te nga bis bu ne nga gis docteur buy opéré juum ca opération ba, lu ne xew ca te doo ko dégg. Am na loo xam ne foog ñu xam ne it mbiru yàlla la. Parce que mën nga faj 1000 nit, ñaari te la nga doon fajee 1000 nit yi ngay fajee ñee, mais yàlla du namm ci ñiy wér. Ku yàlla nammul ci moom wér mënut a wér.
Dëgg la.
Mais sëñ Xaas.
Mooy li Fatou doon wax, baal ma rek. Li Fatou doon wax sànq ci nag moom laay rejoindre.
Averti.
C'est-à-dire dafa am société dafa am nu muy doxee. Ñun ñu am ci mu am ay loi, am ay yoo xamante ne lii boo ko defee dal yoon day dal sa kaw, lii boo ko defee lii day. Hôpital ñu teg ko fi ne nit pour nit yi feebar, ay nit yi nga xamante dañoo dem jàngi.
Yaaya Jammeh naan organise.
Waaw, dañoo dem jàngi am seeni diplôme, waat pour nekk ay médecin qualifié ci domaine bu ci nekk. Ñu ñëw fas yéene laa faj faj faj. Loolu dañ naan ñoom seen responsabilité la. Loolu ci société bi muy doxee la. Mais yéen kat seen domaine bi dañ ko organiser wul, xamuñu kii yee kii, kii fait quoi, si li muy def lan lay def, kii est-ce que bu ñëwee lii moo tax nit bu faatoo ci benn sëriñ yoon ñëw dal sa kaw.
Waaw, léegi gis nga organiser ba, est-ce que ci ñun la?
Ah, mais si yéen la war a nekk.
Mais est-ce que
Xam nga du ci ñun. Tey da ngay xool yow sa kër, xam nga woowoo nit ñi, nga gis nit ñi ñëw ñëw ba ci mbedd ma fees fa dell. Yow léegi benn nit nga bëgg a recevoir ñooñu ñëpp, xam nga loolu mënul nekk, ndax nit ku ne nit nga. Di nga sonn, di nga xiif, di nga gëmmentu comme ñëpp, Mamadou Mbaye. Mais problème mooy li hôpital tey liñ leen may ñun amuñu ko. Hôpital ñoo yay organisé. Bu ñu leen joxee seen i këyit, jox leen place publique bu yaatu, nga mën a jël malade yi tëral fii, jël ñii tëral fii, jël ñii tëral, mais ñun suñu salle sax dañ fay tëral nit ñi. Kon liñ mën rek la lañ mën a def. C'est-à-dire organiser boobu dañ koy bëgg mais mënul ne.
Bala may jàll, Mamadou Ndiaye wax na lu am solo. Ñi nga xam ne dañoo def médecine, ay médecins, dañu am bac, dem université, pare def seen spécialisation. Mais yéen fajkatu cosaan yi, sëñ Xaas, ñi ngi laan wax naan borom jinne yi, jinne yi dañ laa feeñu wala da nga dem jàngi pour gisee jinne yi?
Xam nga loolu jinne moom du jàng day tax nga gis ko. Par exemple jinne ko defe naa gis nga dof yi nga gis nga ñuy taxawaalu, xam nga lu leen dofloo? Jinne ci feeñu kenn rek war rabu boppam mu jóge fa tëppatiku. Pour nga wax ni c'est-à-dire day nekk jagle suñu borom rek nga ko mën a jàppee, ndax nit jàng na mel na lu nekk te mënul xam dara ci jinne wala mënul gis dara ci jinne, ndax suñu borom it la mu may jinne mara day taali. Pour waaw, loolu tax moom loolu day xew.
Mais bu weesoo loolu, yéen a ngi def ay gëstu ma ne ndax da ngeen def ay gëstu yu ni mel? Wala soxlawu
Bien sûr, xam nga tey ñun tey bëri na lu ñuy faj loo xam ni xam nga mooy li ma la wax rek. Boo xoolee nit am na tawat boo xam ni jéem na ko ba ñu wax ko nangam, mu dem ci nit ku mu gëm rek, waxuma la sax sëriñ de, mu jël butéel ñaanal ko ca mun naan loolu wér. Gëm-gëm la rek, imaan la rek.
Waaw sëñ Ablaye, man li ma siy dolli rek, xam nga boo demee si alquran, ma jumul yonte yàlla Ayub la woon alayhi salaam, ba mu feebaree feebar bu métti bi, nga xamante ni pour dëggal li nga wax rek, nit moom loo gëmul moom du la faj. Ndax keroog yàlla ne ko urkud bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sharab, ne ko dóoral sa tànk rek dina am ndox muy ball, nga sangu si naan si.
Dëgg la.
Ba mu ko gëmee itam dafa ko ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee. Donc keroog la ko yàlla subhanahu wa taala saafara. Ku wér nag yàlla moo la wéral. Mais est-ce que tamit du communication bi moo tax léeg-léeg ñu bëri tey jii nii pour ñu mën a gëm affaire bi moo du yomb? Est-ce que du communication bi léeg-léeg mooy sooxe si seen boor?
Non, du communication. Xam nga tey ku ci nekk, xam nga tey wàllu faj bi ñu nekk Sénégal, gëm nañ ko ci biir, gëmuñu ko ci biti.
C'est ça.
Suñu problème loolu la. Man bi su ne wax ko, gëm nañ ko ci biir mais duñ ko gëm ci biti. Parce que da ngay, waaw, parce que da ngay gis tey kilifa goo xam ne da ngay xam ni kii kilifa la, te pourtant moo lay sonal ci woote, te pourtant bu toogee moom lii nekk lii amul, te pourtant bu amee lu ko jaaxal dëgg dëgg moom ci boppam, ëllëg sax moom ci moo xam sax ci pàcc boobu la nekk, mais bu ko amee lu ko jaaxal da ngay dégg mu woo la ni la sëriñ bi seetal ma nangam. Ñun Sénégal lii mooy sunu problème. Li ñuy wax ci suuf duñ ko wax ci kaw, mais li ñuy wax ci suuf ñun buñ ko doon fësal ci kaw, Kon boo moytuwul kër yu bari, hôpital yu bari dina wéet.
Parce que parallèlement da ngay dégg itam ñoo xamee ni dañu lay wax ni ñii, ils sont en train de s'enrichir sur le dos des malades. Est-ce que gëm nañu Yàlla sax? Ndax am na ci ñoo xamante ni boo demee ba ci biir, tu te rends compte que ñii mënuñu la sax faj. Te ba léegi dañuy bàkku ci rajo yi ak ci télé yi ak partout fu ñu dem naan ñun dañuy faj lépp.
Dëgg la.
Loolu itam dafay jaaxal Sénégalais yu bëri. Donte dañu judd nag fekk ko fi. Bokk peut-être ci suñu ay réalité.
Pape, xam nga ni sëriñ bi gën a cuune ci àdduna, bu sañoon ku mu faj nga wér. Bu sañoon laa wax de. Sëriñ booy si mu toog rek di woote, bu sañoon ku mu faj nga wér. Waaye il faut ngeen gëm ni tey lii traditionnel di faj, man Yàlla xam na ko, ma xam ko man ak ñi ma xam. Tey bu doon ñun li ñuy fësal, dinañ ni dëgg-dëgg kon traditionnel dinañ leen gàcc, dinañ leen maanaam gërëm, mais duñu leen xalab. Parce que boo xoolee sëriñ bu toog fa mu toog 4 at ci ren mu fay faj, bis bu ne muy gën a fees, nga war a xam ne kon kooku la ko fa bàyyi du neen.
Est-ce que léeg-léeg duñu leen indil malade, ngeen ne ko ngeen yebal ko hôpital?
Bien sûr, mun da ñàkk. Xam nga tey des fois sax nga gis góom yoo xam ne day doon korte, mais da ngay faj, da ngay dindi tooke bi, yebal ko ci hôpital ni ko demal ci faj góom bi. Mënul ñàkk. Mais da ngay gis nag hôpital bu ñu koy faj day dëkk di tooy te du wow mukk. Ñaata nit la dal? Ñaata nit?